Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal encore une fois ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi di Castor TV, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification yi pour mën a gis lépp li nga xamante ne moom la ñuy dugal. Ci loolu dañuy dem foofee nga xamante ne mooy Allemagne, te nga xamante ne Coupe d'Allemagne li ñu doon joué tey ci diggante Victoria Köln bi nga xamante ne mi ngi foofee ci Allemagne ak équipe bi nga xamante ne mooy Bayern Munich bu Sadio Mané. Tey ñoo doon joué. Ci loolu nag, ki nga xamante ne mooy l'international sénégalais di Sadio Mané daal nay dugal bii boo xamante ne mi ngi ko dugal ci 53e minute. Ci loolu, ki nga xamante ne mooy Serge Gnabry di coéquipier moo ko passe bal bi, mu daal dee lakk caax yi. Ci loolu, équipe bi nga xamante ne mooy équipe bu Sadio Mané daal nay mujjee gagné équipe boobu nga xamante ne mooy Victoria Köln 5 buts à 0. Lii lee lañ leen indiloon ci xibaar yi nga xamante ne moo ñeel football. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen abonné te activer li nga xamante ne mooy cloche de notification bi.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.